Billahi mbakki nafaxana laahu bihi mu amin yaa rabbal alamin. Barkeb Sëñ Musaa Ka. Yenu murid Musaa kalaamullaahi nee mu ngi dellu tuub li wajhillaahi. Yenu murid Musaa kalaamullaahi nee mu ngi dellu tuub li wajhillaahi, nee mu ngi tuub bakkaare fi samaani, dellooti tuub bakkaare fi niswaani. Nee mu ngi tuub bakkaare fi samaani, dellooti tuub bakkaare fi niswaani. Ngir bëgg way ñaari ja saawa sàkkoor, 17 laa ko fas ci weeru koor. Ndaxte nu am saadata daarayni, te bu nu am xaarayni mbaa naarayni. Mboolem fu Seex Bamba xawoon ci réew mi, ci jéeri ji laay bëgg a wax waa réew mi. Gannaaw bu ñibbisee ba jaar Daaru Salaam, fa dem ba Gànnaar, dem Jolof njaarim ne daam, mu daldi ñëw Njurbel ba ñibbi Tuuba. Danaa ca xam li luy njëriñ su boobaa, ndax Bamba noon na sumay mbir ci duniyaa, lu mujj ñëw xëpp la wey ca boor yaa. Gaawu ba Bamba xëye Mbàkke Baari, tàbbi ci géej li xidmatil muxtaari, la bir yi riiri saayiran wa baatina. Gaawu ba Bamba gonte daaru màgg na, Cheikh Bamba gonte na fa daaru jëm Ndar, caan ma mbaaxaan di ko wona dër dër. 19 fan dib gaawu, ci weeru gàmmu la fa gonte saawu. Nee na keroog rocci na buti daaru ya, def ko fa daarum ga fa ndaam ak sero ya. Danaa la wax fu masa jaar ba Gànnaar, caama hafsatin fa Sidil Muxtaar. Xam fa yeneen taat ba rocci boot ya, yaaram ya sar xolle sa gan yu tuut ya. Danaa la wax lu masa xew caat yi, nga xam ne Bamba du moromam naar yi. Caama ak sasin la dem Jolof Njaay, xam fa juróomi at du Samba Lawbe Njaay. Daarul Xuddoos la san caama sa sësi fa Daaru Raxmaan tel de kon jëkk sësi. Ci weeru Tamxarit caama la sësi, la Bamba ñëw Njurbel tubaab yi lësi lësi. Ramoo ma siiri la waxoon ci wéy waa, Cheikh Bamba lam wax foofa doy na xër waa. 15 at la am fa njaarim, ak nit fan man Bamba doy na maa yéem. Danaa la wax xar baax yaam ci dox bi, ci nit at yi lëf nga fonk bis yi. Danaa la wax fu masa jaar caag sësi, de war ci jëri jee ba xaama wam sësi. Bii bi la soxna mu li Mbàkke màggal, moo jara màggal ku ca dem fa màggal. Ngir gaawu bam xëyoon Jolof la màggal, moo tax ku màggal mag rakkam laay sargal. Xaara ci yuma sa tira bi on safar, la Bamba wax màggali dal dane xasar. Yow soxna mu limatu nag ma ñaanal, ma wér baa gëli ko réew mi sargal. Yow soxna mu limatu yow mi waada, dogul ma wér ceng ba moraada. Danaa fi wéy lu tuddi saaw sàkkoor, caay xibaarin saara bi ngay buur. Xibaari nit hat yote juróom yaar ci jiiri ji man la yem ak juróom yaar. Baay njàmme ne déglul ma wax la la waral mbaaxaan jaar. Gannaaw dogal ba ca xadim ngir waaja. Aadu billahi mina seytaane, yal na nu Yàlla féewaleeg mbaaxaani. Ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee, ba Konaakiri caama kësësi. Bisu dibe di niti fan ca kore waa, la gonte kër ma ndumbe xandeeg fere ya. War ngelembul magam ja Mbàkke Maane, ca digg guddi la ne jaas fanaani. Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, fa kër borom gaawaani. Réew mépp doon mu rakku fii jaani. Xam fa xayak dun ngan nga raw Tabaski. Ngan nga wayoon naa ko ci Siidil Mbàkke. Yaral ma marsiya borom gaawaani. Loola ko fàttali meloo jinaani. 15 nag ci bis bu nekk. Ànd ak giléem ak fukki béy lay sakk. Ba muy xayak ba siix na tey ma rendi. Nit koy taxaw jox tan ya ndax ñu mandi. Daam ni ko jaaraama mu jàppaab jaam. Jébbal magam sëriñ ma mar borom saam. Nit ak juróom ñett ci weeru kore waa. Keroog daal ti ne laan ak fere yaa. Nit ak juróom ñetti huruufi Tuuba, Tuuba, Tuuba. Dajeeg bisab altine wóor na booba. La Seexu Bamba wàcc Daarul Marnaan. Baay Muusa ne boo keroog Daaru Salaam mooy ndaanaan. Keroog la daam fanaan ci Daarul Marnaan. Maam Cerno Faati boole ñam yaa ci naan. Ngan nga mënee su koy xibaar ci duniya. Lu nekk am na fa bi xëyri sunya. Moo tax trawa ba nga Daarul Marnaan.
Kenn du fa mar, kenn du fa xiif, ñépp a ngay naan. Tabax yaag baraag ya Daarul Marnaan. Dana gëndoog Tuuba fu neex waay mu fanaan. Gili guddi jar di ko magal abada. Ngir darajaay Seex Bamba ak Muhammada. Salaa wa sallama alayhi laahu bilaali wa saxbi wa man wallaahu. Fekk na Maam Cerno tabax lu ay taax yu mel ni janatu naimi ngir baax. Tiwaawoon ak Cees ak Luga ak Ndakaaru lañ daa yenoo yére jëm ci daaru. Cheikh Modou Ndumbe Mbakke def na fay kër ci ndigalal Cheikh Bamba, gaayam yey si kër. Cheikh Ibra Faal wa Cheikh Ibrahima Sarr def nañ fay taax yu rafet, ñépp ni kaar. Lal ya mënee su koy xibaar baa doolo, lal yaa waral mbaaxaan ja déglu loolu. Ardo ju woomal ju ñu naan Demba Ngari moo defa saa secrétaire saf ku gore. Gannaaw dugal ba ca Xadi moo ruuxale diggante Bamba ak noon ba moo leen féewale. Keroog ba Seex Bamba boo Daaru Salaam, tàggoog borom Gaawaan ñu joxante salaam. Bisub keroog la sant si di Gaawaan, mu jandi ay lal indi Daarul Manaan. Moo Seex Ibrahima Faal saadix ba, Baabil Muridiina kiley lampam ba. Ca yooya fan la ñu ni seeni gaay Ndar, ñu jëndi ay lal ya gënoon fa doomi Ndar. 12 lal la ku nekk jënd ci ndigalal Seex Bamba, lal yaa xand. Lal bu ci ne mel ni weer mbaa wuuru ni furusin marfuatin muy fiiru. Seex Ibra Faal foofu la def ci saako saf ci gilim ngir suturaal xam naa ko. Ba ñu bawoo tamaaka jëm si daaru, ba romb ngongo fal ya jóg di waaru. Ñu sippi sëf ya buntu kër Demba Ngari. Ardo la woon di waaye mbaxaan di suy. Mu nayu leen ndekete bawri laa di lamba saako ya di lamba lal ya, moo lamba tànke lal ya. Neey fetel la Cheikh Bamba day bëgg a jaar ngir Yàlla. Bisub keroog la dal di xëy dem Njaarim, xibaar ko mbaaxaan. Dag yi yëpp di ko yéem. Keroog la mbaaxaan dal di gis commandant, xibaar ko bir ya. Mbar ma dal di téléphone borom daram Ndakaaru yëpp yi digg. Borom Ndar ak borom Ndakaaru yi digg. Borom Ndar ak borom Ndakaaru yi digg laar du wax mbaaxaan mu mel ni dëgg. Ca yooya fan lañ dal di wakk quartier ya, yëgal ko buur yëpp ñu waajal garde ya. Cheikh yëpp ñëw ci ndigalal Maam Ceerno di teeru Cheikh Bamba tabax tey borno. Cheikh Bamba ñëw daaru ba weeru gàmmo, gàmmo ga gaaw la mu jóg di rëmu. Ca yooya fan la noon ba tudd mbaaxaan, dëkk fa Mbàkke ak bàpp dal fay jaaxaan. Sant fa waa Mbàkke lu mel ni campement. Ndekete ban ba laay fexeel mu ngi naan ko ma mag ña takkal ko fa lu mat juróomi néeg wala juróom benn mu di luy gën a foog. Ca suba mbaaxaan delsi Mbàkkeek bàpp ànd ak jaraaf Njàmbur Birahim kepp. Keroog la mbaaxaan wolu Seexu Bamba fa Mbàkkeek bàpp, Mbàkke gi pay bëmb. Cheikh Bamba bañ yebal ca Maam Cheikh Anta, Cheikh Modou Guèye jëmoo ñu dal de gont. Ba ñëwee mu mer de xool naa mer di duma wax ak yéen abadan, maay garde, maa di borom réew mi te moom laa soxla. Ne ko borom Ndar moo ma yónni soxla, tey réew mi maa ko moom te doon na naa ko, te nit ak yaayu mar xam naa ko. Ba ñu ñëwee xibaar ko Seexu Bamba, mu ne ko ndaw du suru maasam baay ba. Keroog la Bamba gonte Daarul Manaan, war ci keroog ga togg si di Gaawaan. Ba mu ñëwee ba jublu Mbàkkeek bàpp, gaaye na yoo ñele de raam ne wëpp. Mu ne ku mokkal xasida si ndiindi, na ma ko jàngal ba ca Mbàkke doodi. Sëriñ ma ko jambay ma dëkk Longoor, ne maa ko mokkal, Bamba naa ko wow góor. Muy wax ba jot wa daami leen ca wéy wa, naa ku loo daayin mu naa ko doy na. Xablal wusuuli man laa gaam naa, non naa su may noon jëkk tey lii wér na. Ab soxdu takkati ci Mbàkkeek daaru, te ku fi ñëw sa xol su delloo waaru. Dal dina cëpp wàcc jaar ba jàkka ja, dal dina cëpp wàcc jaar ca jàkka ja, julli fa ñaaru rakkaam fa maxraja. Woolu borom saam ak borom gaawaani, Maam Cerno Seexu Afiya ñéppay waane. Ñu ñëw mu wax leen lool sañee fu koo wax, ngir ku ko dingat xala ku mbaate nga torox. Dal di ne mëll génn mbaaxaan dal di lox, di réew réew yi def lool manee fu koo wax. Cheikh Ban ba ñëw tàbbi ca néegi mbaaxaan, ne ana mbaaxaan, mu ne mu di laaxaan. Ñi ñaar man di ko ma dëkkoon fa sambe, moo santu mbaaxaan yaari fas ya gambe. Jaraaf Birahima jaraafi Njàmbur, naa Sëriñ Tuubaa ne Bamba yaay mbër. Mbaaxaan waxoon nañ la ne bul woo Bamba, nga naa borom Ndar moo ma yónni mbël ma. Nee na balak doom ak fetal laay dégg fa Daaru Marnaan, kon danaa fa àgg. Wijite kër ga ba mu dañ ma delloo.
Wax ko borom Ndar seefi yéppay dégg. Bamba ne cell tontuwul mbaaxaani. Dal di ne ñokket mook borom gaawaani. Wotti keroog ga dellu Daarul Manaan. Maam Cerno Faati xelli kaas ya ñuy naan. Ñu teg jaay fan noon ba dal di Ndar. Gis yeeg borom Ndar dag ya dëkkee dër dër. Keroog laa soona ba dellu jajoo. Dem Ndar kalaame Bamba mi faj haajo. Keroog borom Ndar boole ko ki quartier. Sandarma yaak ispéyise ndaw gàcce. Commandant nga alkaati yaak soldaar sa. Ñépp ba woon Ndar dal di ñëw ca saasa. Mu boole ko chef yépp ak seen buur ya. Ak seeni dak kenn di satul ci réew ya. Mañang ca Gànjool takk naari góoram. Ànd ak dagam yépp di bi mag puutaram. Balaa ca Waalo dal di jàll dex ya. Ànd ak dagam yépp di dékku sox ya. Ñoolu ba Sin Kumba Njam mu jiite. Kàngami yor xare ba ñuy si siiti. Ñoolu Baay Mbayaar manel mu wuy si. Ak ñoxo bore seef yi yépp ay daw si. Ñoolu bar Saalum ànd ak Saalum. Ba mu ñëwee ngay si ñi faf ne maalum. Ba mu ñëwee ngay si ñi lañ woo Bamba. Bur si ndaaye loola kay kapteen ba. Ñu yónnee ndaw mu wàcc laan gaabu. Wayu gon dombarak ba si ñuy nëbbu. Baay jàmme ne aljuma lañ wàcce fa ngaay di fetelu. Réew mépp xas ne menga daw be dem dulo. Xamet ñëwe lañ delloo Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba. Tubaab ba woolu ko ne moo yor xare ba. Keroog bisab gaawu la Bamba gont. Nee ndaw la bul delsi te bul ma tontu. Keroog bisab gaawu la Bamba gantu. Nee ndaw la bul delsi te bul ma tontu. Keroog la bokki Mbàkke ak Mbusuubi daje fa Seex Bamba de jooy ba woobe. Naa ko nga wuy ji yërëmal njaboot ge borom Tuuba, mbaalu ko mooy musibaam ci Mbàkke. Seex Bamba naa leen digalal sunu borom. Laay déglu waaye waxuma ak seeni morom. Xawliya laa ilaha illallahu Muhammadun arsalahu illahu. Baay Muusaa ne bar Saalum ak Bur Siina fekke mbaxaan. Ànd ak tubaab ak bar nga ak bur mbaa daan. Ca suba cuuñu dellu woolu Bamba. Ne ko na ñëw mbaalu ko mooy muy balba. Kenuy tàkk Mbàkke tàkk daaru. Ma jàpp ñépp defi jaam ne maaro. Cheikh Bamba doole gantu far wakirlo. Ne hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Yàlla wala yuhzinka qawluhum la wax. Wala taxaafhum wa xaafooni la sax. Kuy ragalam majuusi mbaatem nasaraan. Bay fàtte Yàlla da nga dem niiraan. Lastu axaafu lurra xalqin ba'dama fawwaltu amri ila rabbi sama. Ila siwaa yantahi dajjaalu. Wa kullu ma wallaahu wallaahu jaalu. Rafa ahlu badri islaama. Wa sasul fujaara wa salaama. Baa bi ma yusawal qannaaso. Wa suura man law ana qannaasu. Sëriñ bi wax ne duma wéy jaabada. Te ndigalal Yàlla ñëwul ak Ahmada. Salaa wa sallama lilaahu bil aali wa sahbi wa man walaahu. Alaaji Seexu Anta yónni Njuugu Njaay. Mu dem keroog wax ko tubaab ba mu ne saay. Mbaaxaana xandang moom ba gis commandant. Ne ko waxal mu dégg buur yépp ngi rang. Mu ne ko Seex Bamba ne man la ñëw tey. Illaa bi iznillaahi moo sañ baa tey. Capitaine ba wax ne ko kon bettu ma ko. Tey jii mu xam ne maa yilif ba ba ma ko. Tey jii ma tooñ Mbàkke ba Daarul Manaan. Jàpp murid ak doomam yi jébbal mbaaxaan. Ba Njuugu Njaay ñuy xibaar ko Bamba. Mu ne ko Yàllaa ngi fi ak yónneen ba. Keroog la Bamba naan su ceddo yi ñëwee, ab sox du tàkk fa du daw fu ñu yawee. Kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am. Kum fekk tëdd nelawal te yor sa gëm. Kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am. Kum fekk tëdd nelawal te yor sa gëm. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Imraan. Gaa yi Badar jox nañ ko Daarul Manaan. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Imraan. Gaa yi Badar jox nañ ko Daarul Manaan. La Yàlla wax naa naasu inna naasa xad jama'u lakum lahum fa saasa. Laaya ja Yàlla wax ca saaru Lanfaal. Baatin bi laa jox gaa yi daaru kenn du laal. 100 bu ñëw Mbàkke ba jàll daaru. Mën na te 200 bu ruuyi waaru. 1000 bu ñëw daaru ba del si Mbàkke. Mën na te 2000 doona.